Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
TV di leen ziyaaraat bu baax a baax, di leen jaajëfalaat ci topp bi nga xamante ni bii yéen ñu koy topp fii ci Setsima TV. Gannaaw ba ngeen fidèle ci ñun ñi nga xamante ni bii ñi ngi def ay production di leen ko jagleel, ngeen koy aimer, di ko partager. Mbokk yi, kon sant ak ngërëm ñeen leen, yéen ñi nga xamante ni bii yéen ay suivre Setsima TV. Mbokk internet yi, comme ni ma ko waxee la fois passée, du benn, du ñaar, du ñett ma ciy def vidéo ci ki nga xamante ni bii moom moo di Mbayang Diop. Gannaaw ba ñu toogee ab diir kenn waxul ci Mbayang, tamit doomu sénégalais nekkoon fële ca bitim réew, Yàlla def mu am foofu ay tolof tolof. Mbokk yi, ñi nga xamante ni bii ñoom ñoo di waa Jamra, kenn ci ñoom ñu gën ko xam Mame Matar Gueye, génn na def ay révélation ci ki nga xamante ni bii moom moo di Mbayang. Mbayang nag, gannaaw ba mu nekkee fële ca Arabie Saoudi, yàgg fa lool ba ñenn sax ci sénégalais yi xamuñu kan mooy Mbayang, ba génération bi mujjee juddu sax xamuñu kan mooy Mbayang. Ñu rappelé leen tuuti ki nga xamante ni bii moom moo di Mbayang. Mbayang Diop di ab sénégalaise bi nga xamante ni bii fii la nekkoon di daan dooleem, di ab sénégalaise bi nga xamante ni bii xamul lu dul liggéey, di ab sénégalaise bi nga xamante ni bii xamul lu dul li nga xamante ni bii moom moo di jaamu Yàlla. Moom Mbayang nekkoon fii nag di daan dooleem, di jàppale ñi nga xamante ne ñoom ñoo di ay waajuram. Naka noonu, mbokk internet yi, moom Mbayang, ku ne xam na ne jigéenu Sénégal dañoo bëgg liggéey, ba tax na boo leen proposé dem extérieur sax dañu koy daal di accepter ngir jàppale seeni doom, ngir jàppale seeni famille, ngir jàppale seeni papa, ngir jàppale seeni yaay. Gannaaw loolu, moom mi nga xamante ni bii moom moo di Mbayang, am ku ko proposé yóbbu ko fi nga xamante ni bii moom moo di Arabie Saoudite pour mu liggéey, daan doole, dimbali ay waajuram. Ndeysaan, moom Mbayang daal di accepté loolu. Gannaaw ba mu ko accepté, ndekete ki nga xamante ni bii moom moo yóbbu Mbayang ci ay caaxaan kese la yóbboo Mbayang ba teg ko ci ay tolof tolof. Naka noonu ndekete Mbayang dañ kaa yóbbu woon Arabie Saoudite pour jaay ko. Subhanallah. Ci naka ki nga xamante ni bii moom moo yóbbu Mbayang, ndekete waxul Mbayang dëgg. Ki nga xamante ni bii moom moo yóbbu Mbayang, ndekete li mu wax Mbayang yépp dara amu ci. Mbayang jàpp na ne moom bu demee Arabie Saoudite dafay liggéey comme bon. Ndekete Mbayang ba mu demee Arabie Saoudite dañ ko jàppee comme jaam. Lu tax ñu jàppee ko comme jaam? Ki nga xamante ni bii moom moo nekk fii lijjantil Mbayang ba mu dem Arabie Saoudite, ndekete ca kamu yóbbu Mbayang def ko ne maa ngi jëndal naa la jaam Sénégal, bu ñëwee rek nga xam ne kii mooy sa jaam. Ndekete jaay nañ Mbayang te Mbayang yëgu ko. Naka noonu ci la Mbayang yagar yagaree dem fële nga xamante ni moom moo di Arabie Saoudite. Naka la Mbayang na cëpp rek, ñu daal di nangu li nga xamante ne bii moom moo di passeport am. Ki ko war a jël si, jël si ne ko. Mbayang mi ngi jàpp ne day dem pour liggéeyal kooku. Kooku moom jàpp na ne dañ koo jaay jaam. Kon ki yóbbu Mbayang moo jaay ki nga xamante ne bii moom moo di Mbayang. Mbokk yi, bi Mbayang demee foofee nga xamante ni bii moom moo di ci Arabie Saoudite ba tàmbalee liggéey, ci la gis ne moom lañu ko waxoon ak lam fa fekk bokkul. Mbokk yi, problème commencé na am, ndax Mbayang dañ ko waxoon ne ko boo ñëwee da ngay liggéey comme mindaan, waaye ndekete Mbayang dañ koo jaay ñi nga xamante ni bi ñoom ñoo di naari, naari jàppee ko comme jaam. Ku ne xam ne Mbayang bi muy nekk Sénégal, fulla gi mu am, fayda gi mu am, mën a daan dooleem gi mu am, ba tax na kenn du ko yeb, kenn du ko jàppee jaam. Naka noonu si la amee problème ak ki nga xamante ni bii moo la doon liggéeyal. Ba ñu amee problème ñoom ñaar, ñu am problème ñoom ñaar.
Mbokk yi, ñu am problème ñoom ñaar. Encore une fois, mu am nu mu demee, femme bi daal di génn àdduna. Bi ñu xeexee, Mbayang jam ko, femme bi daal di génn àdduna. Bi mu génnee àdduna, ñu daal di jël Mbayang dugal ci kaso bi, ndax ku ne xam na ni Arabie Saoudi, boo reyee nit ñu rey la, boo sàccee ñu dagg sa loxo. Moom Mbayang nag, jamono yii ñuy wax ak yow, ñoom Mbayang mi ngi couloir de la mort. Maanaam Mbayang moom, mën nañ ne li ko téye ba heure bi, liggéeyu ndey ci la bokk, ndax ku ne xam na ne Arabie Saoudi, ku rey nit ñu rey la. Lan moo fi téye Mbayang ba heure bi? Gannaaw ba ñu jugé Mbayang ba waroon ko faat, yenn Sénégalais yi def ci ñaan, yenn kilifa yi diine yi def ci ñaan, yenn autorités yi def ci li nga xamante ne moom moo di intervention. Moom Mbayang ba tey kenn mujjee koo faat, waaye Mbayang mi ngi dund lu metti ci kaso bee nga xamante ne bii moom moo di kaso Arabie Saoudi bi. Ndax moom Mbayang, bañ ne kat xale yi lañuy xaar, mooy ñi nga xamante ne bi ñoom ñoo jur ki Mbayang faat ba mu màgg, ndax ñooñee xool ndax dañ koy baal, ndax dañuy baal Mbayang wala baal ñu Mbayang. Naka noonu ba xale yi amee 8 ans, màgg am 8 ans, ñu war a juger Mbayang, ñu xam ndax xale yi dañ leen di baal, ndax xale yi dañuy baal Mbayang wala du leen baal. Ca la loi bu changé, ñu ne nag il faut kon xale yi am 18 ans ba màgg ba majeur pour ñu mën a jàkkaarloo Mbayang, ñu xam ndax kii dañ koy baal wala duñ ko baal. Subhanallah, 8 ans la ñu waxoon, ñu yëm 18 ans, teg ci 10 ans. Mbokk yi, boobee ba tey Mbayang ngi dund lu tar ci kaso Arabie Saoudite. Waaye gàcce ngalaama ba Sénégalais yi defee lu tout ba ay mbokkam dem fa gis ki nga xamante ni bii moom moo di Mbayang. Gannaaw ba fa ay mbokkam demee, ki nga xamante ni bii moom moo di magam bu góor bi nga xamante ni mës nañoo woo appel waxtaan ak moom ci ki nga xamante ni moom moo di Mbayang. Encore une fois, ci la ñu xamal ne kat Mbayang jamono yi ba tey ma nga ca kaso ba, ndax moom ba mu demee ba gis ko sax dafa am mbetteel ci ki nga xamante ne moom moo di Mbayang. Mi ngi ñuy xamal Mbayang condition yi nga xamante ne mi ngi koy dund ci Arabie Saoudi, di ñu xamal ne Mbayang am na ñu fi ñàkk ñi nga xamante ne bii ba tey ba mu fa gëjee la leen teg bët. Di ñu xamal ne kat Mbayang ñoom dañoo war a am ay conditions yi nga xamante ni moom la ñuy dem di ko seetee, ndax muy gis ñi nga xamante ne ñoom ñoo di ay famille. Mbokk yi, mu nekk nag li nga xamante ni bii histoire bu doy waar la. Yenn Sénégalais yi dañuy dégg Mbayang Diop te xamuñu kan mooy Mbayang Diop. Histoire bi nii la demee ba tey ji Mbayang mi ngi ci kaso ba. Ñu koy ñaanal Yàlla mu génn ak jàmm ba ñibbisi fii ci Sénégal, gis ñi nga xamante ni bii ñoom ñoo di ay njabootam. Ñuy ñaanal Yàlla Mbayang mu génn ak jàmm ba ñëw reprendre li nga xamante ni bii moom moo di ay activité am. Nga la waay, ku ci mën dara defal, ku ci mën ñaan defal, waaye itam nag képp ki nga xamante ni bii am nga ci intervention, mbokk yi, ñu ngi lay ñaan pour nga def. Mbayang Diop moomee am benn magam bi nga xamante ni bii mi ngi ci waslu ak xam bu baax a baax a baax, ndax jéego yi nga xamante ni bii mi ngi ko ciy def. Bu ngeen xoolee interview yu bari, moom moomee moo ko def. Woo naa ko fi téléphone, moom itam mu am lu mu expliqué ci kaawu Mbayang. Waaye mbokk yi, Mbayang dañ ko war a jàppale, Mbayang dañ ko war a teg loxo, ndax doomu sénégalais la. Mbayang fa mu nekk amu fa mbokk, amu fa dara, waaye Mbayang fa mu nekk mu ngi fay souffrir bu baax a baax. Ngalawaay, gouvernement bi, ñu ngeen di ñaan ñu teg loxo ki nga xamante ni bii moom moo di Mbayang ba mu mën a génn ci situation yi nga xamante ne ci situation yi la nekk. Mbokk yi, gannaaw ba ñu toogee ab diir kenn waxul ci Mbayang, ñu gis ne tey ki nga xamante ni bii moom moo di Mame Matar Gueye Jamra génn na wax ci ki nga xamante moom moo di Mbayang Diop. Encore une fois, waa Jamra ñu ngi leen di ñaanaat, di leen ñaanaat, di leen ñaanaat encore une fois, ngeen bàyyiwaat xel bu baax a baax ki nga xamante ni bii moom moo di Mbayang Diop.
Ngeen bàyyiwaat xel bu baax a baax ki nga xamante ni bii moom moo di Mbayang Diop. Encore une fois, bàyyiwaat leen xel ki nga xamante ni bii moom moo di Mbayang Diop. Mbokk yi, di leen jaajëfalaat, di leen wax ne leen seen mbégte suñu bànneex, ni ngeen ko bëggee rek la ñu koy defee ak yéen, mbokk internet yi. Di jaajëfal képp koo xamante ni bii yaa ngi ñuy suivre fii ci Setsima TV. Jërë ngeen jëf, mbokki internet yi.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.